Diobass TV, xibaar yu wér te wóor. Di leen abonné ci Diobass TV, xibaar yu wér te wóor.
Dafa tënku ci science. Boo xoolee jéego yu ñu def ci wàllu mbéy, c'est parce que science la mooy nday xeetu jiw yu bees ba ñu mën a def tey production boo xam ne mucc ayib. Boo xoolee jamono ju ñu toll ci wàllu li ñu naan digital, maanaam internet ak lépp di ko wër, xeetu xam-xam la. Électricité xeetu xam-xam la ci wàllu science. Kon science dañ ko war di ko fësal ci ab bërëb, di ko fësal ci réew. Loolu nag su amee, gàcce ngalaama mbootaay ba nga xam ne moo ko saytu woon te ma dénkoon ko kii di soxna ma jigéen Seck Tine, te nekk professeur de mathématique dëkk fii ci Notto Diobass. Ñu def concours bu am solo boo xam ne bu relevé, ñu sélectionné lu mat 22 xale, ñi am ay moyenne 17 ci wàllu mathématique, ci wàllu science. Kon baaxoon na tey ñu fësal leen seen kanamu waajur, seen kanamu ay kilifa, kanamu inspecteur d'académie bu Thiès, pour que ñu ne leen gàcce ngaalaama, lii mooy yoon bi te bu leen ci teggi seen tànk. Ma bëgg a beral loxo nag waa Kër Madaro, ndax boo xoolee prix yi, collège Kër Madaro moo ci ëppale. Loolu nag su amee, c'est parce que dafa am encadrement boo xam ne sànq principal bi ak monsieur Sène ña nga xam ne ñoo leen di encadré wax nañu ko. Amul secret, secret bi mooy liggéey. Nee nañ ma sànq dañuy liggéey samedi ak dimanche ak jour férié. Kon loolu aussi dafa nekk misaal boo xam ne ku nekk war nañ ci roy pour ñu yokk suñu ay niveau fii ci commune bi. Li may daaneel nag mooy fan yi di ñëw nañ def benn journée bu yaatu boo xam ne uniquement njàng dañuy waxtaan. Waxtaan naa ci ak ministre de l'éducation nationale, suñu xarit Mamadou Talla, mu waxtaan ci ak inspecteur d'académie, te tey waxtaan ci également ak inspecteur du département. Day nekk bés boo xam ne dañ càmbar lépp la nga xam ne mooy jafe-jafe ci wàllu njàng, surtout ci école primaire yi, ndax dañ gis ne Notto Diobass dafa daan am ay at yële passé, maanaam il y a 10 ans, ay xale yu doon gagné concours général. Ku mel ni Barthélémy Faye, te ñu ràññee ko Sénégal, gagné na concours général fii Notto Diobass la doon jàngee école primaire. Waaye loolu dañu gis léegi dafa xaw a wàññeeku, dafa ko commencé sooxe. Loolu nag moom lañ bëgg càmbar, ànd ko ak jàngalekat yi, ànd ko ak parents d'élèves yi, ànd ko également ak inspecteur d'académie, pour bu ñu xamee jàngoro ji ñu mën ko saafara, ndax njàng moo yor réew, njàng moo yor dëkk. Te loolu incha Allah moom man ak conseil municipal bi ma àndal yëpp, sama adjoint maire ñu ngi fii, conseil municipal bi yëpp, loolu mooy sunu mission pour que mandat bi ñu insister bu baax a baax ci wàllu njàng, ci wàllu éducation.
Diobass TV, xibaar yu wér te wóor. Di leen abonné ci Diobass TV, xibaar yu wér te wóor.